Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Nii de gamme bu 20 000 la tey. Gamme bu 20 000 bi, lii lañ leen defar ngeen profité. Gis ngeen lii lépp tey 20 000 francs la pour ngeen profité. Tey lii lépp moo tax ma ñëw pour accompagner ko. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ñaani egsi na, ñaani egsi na bu baax a baax a baax. Di leen wax dara daluma, dama sibiru woon, xaw a sonn, parce que li ma àqu li ma doon def, képp ku ko def di nga sonn. Da ngay xëy di jàmb ay bërigo te doo am ku la jàppale. Man dong maa ko daan jàmb. Léegi nag loolu moo demoon ba tas sama yaram bi, ma sibiru. Dama entré woon hôpital, entré woon naa hôpital, yàgg naa fa sax tuuti rek, waaye ñibbisi naa ci jàmm ak salaam, tane naa ci jàmm ak salaam. Di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen jàmm. Yéen ñi ma woo téléphone nag, ñëpp gis naa seen téléphone. Juste mënuma direct. Tane naa bu baax de, mais damay noppalu, parce que yaram boo ko noppalul mu noppal boppam. Te bopp ba tey dafa yàgg te dama sonn tellement que moo tax ma bëgg a toog ne, mais maa ngi toog ci wetam di ko accompagner. Gamme bi mu leen tegal tey 20 000 francs. Léegi joxe numéro yi.